Jërë ngeen jëf mbokk yi Public SN TV, ñu nuyu leen, rafet lu baax a baax ak seen i ànd ak suñuy programme. Tey ñu ñëw ak yéen seen reportage spécial boo xam ne dañ koy jagleel occupation anarchique bi, mu di ñi nga xamante ni dañoo lal si peggu tali bi te ndal boobu noonu nag amuñ si benn ndigal. Dinañ leen dëgtal seeni réaction, lan lañ bëgg ak aussi bundu xatal bi nga xamante ni souvent dañ ko siy dund, lan lañ mën a def ba loolu dakk, mais également aussi lan lañ bëgg ak si côté ban aussi lañ bëgg ñu jàppale leen. Léegi léegi lay doon ñu daal di dékk suñu micro ñi nga xamante ni ñoom ñoo lal si peggu tali bi, ñu wax seen xalaat si loolu noonu. Salaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatulah.
Noo tudd?
Man Seydina Omar Gueye.
Seydina Omar, occupation anarchique muy ñi nga xam ne dañuy lal si mbedd yi te aussi amuñ place, à tout moment ñu mën leen faa jële. Yow nga bokk si ñooñ, lan moo si sa xalaat?
Ah, maanaam ñi jëm ñi jàppale rek ba ku nekk maanaam ñi jëm lay wutal foo xam ne moom da nga ci mën a suturlu quoi, parce que moom képp ku sañal moom doo nekk si mbedd mi di lal bañ la fay dàqee quoi.
Est-ce que fi ngeen lal nii tey am na lu leen mën a assurer ne mën ngeen fee nekk continuer seen liggéey?
Non, loolu moom ala kulli haal moom tout le temps mën nañ la fiy jëlee, parce que gars yi moom maanaam dañuy toog a toog rek maanaam ignoré kenn na fii moom du jaayukaay. Ñu sañoon daal maanaam Baye Diomaye ak Sonko jàppale ñu maanaam ñu nekk foo xam ne daal kenn maanaam du ñu fa yëkkatee quoi.
Est-ce que yéen a ngi fay juuti itam? Parce que souvent dañuy laaj ñi nga xam dañuy lal si occupation anarchique bi ay juuti, moo xam territoire yi ak yooyu.
Non, ñun moom du ñuy fay juuti, mais am na ñoo xam ne dañuy fay waa mairie. Gars yi lal nii yëpp dañuy fay mairie, mais ñun moom dañuy fay juuti moom.
Instant yi lan ngeen bëgg bu ñu leen jëlee woon fii nii, lan ngeen bëgg?
Maanaam ñu utal ñu feneen foo xam ne maanaam moo gën a moxtaare fii rek. Ñun moo wax dëgg Yàlla, ñun liggéey kese moo ñu ñor moom. Ñun sàccuñ, laaluñ alali jàmbur, wax dëgg Yàlla laaluñ gaal gi it. Ñun moom liggéey kese moo ñu ñor. Bu ñu sañoon nag maanaam gars yi jàppale ñu bañ mën a am suñu liggéey daal maanaam bu gën a moxtaare daal, ñun loolu rek lañ bëgg.
Souvent itam dafa am ñoo xamante ni dañuy rencontrer ak problème mu tuur ndox ak tuur ginnaaw kër, yooyu noonu yëpp day nekk ay jafe-jafe aussi. Est-ce que am ngeen si problème wala?
Non, ñun moom waa koñ bi yëpp ñun moom suñu nit lañ quoi, ñun moom amuñ problème boobu wax dëgg fa Yàlla.
Maaleykum salaam, na ngeen def? Arikala.
Noo tudd?
Malick Ciss.
Malick, yow looy liggéey?
Man moom ci ancien piste bi laa nekkoon, dama doon def commerce. Bi ñu fa jëlee nag maa ngi fii di def business, dama jënd bagage fii yóbbu ci marché di jaayaat. Ci loolu laa nekk instant yi daal.
Occupation anarchique muy ñi nga xam ne dañuy lal si mbedd yi te mën nañ ne amuñ si ndigal, à tout moment mën nañ leen fa jële. Loolu lan moo si sa xalaat?
Loolu li sama xalaat, lii ku koy def ku ne ñàkk pexe la, mais ku amoon pexe doo fi toog ci mbedd bi di lal, bu ñu fekk la fa di la fi jëlee. Ñi fi nekk yëpp koo fi gis mu lal ci mbedd mi ñëpp borom kër lañu. Ku ci nekk da ngay tas tas yóbbu sa kër rek. Mais bu ñu amoon li gën lii, ou bien bu ñu leen jàppaloon wutal leen place ou bien liggéey boo xamante ne du demee nii, soo baa ñu jël. Lii moom ñàkk a pexe rek la.
Yenn saa sax dañuy tuumal ñenn ñi nga xam ne ñooy lal si territoire naan dañuy xatal tali bi, ñoom ñooy indi circulation ak manque sécurité. Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Non, loolu moom ku nekk sa gis-gis rek, mais ñi lal ci tali bi chaque jour ñu ngi ci bàyyi xel, parce que ñoom tali bi instant moom la ñu yaakaar, ci la ñuy amee seen lépp. Ñoom dañuy organiser wante du ñu xatal dara moom. Loolu moom ah non, d'accord guma ci moom, parce que am na ñoo xamante ne mën nañu wax loolu, mais gars yi moom seen liggéey organiser nañ ko, du ñu déborder nag. Loolu moom gis naa ko ci liggéey bi, te seen liggéey moom teg nañ ko ci yoon. Amuñu benn jafe-jafe ci ak borom oto yi. Ñu ngi moytu oto yi, ñu ngi jaay seen jaay daal, ci loolu la ñu nekk.
Ak itam ñenn ñi nga xamante ni xëy na dañuy saltel, dajji mbuus sànni, dajji paquet sànni, daanaka aussi loolu bokk na si li nga xamante ne nii day tax insalubrité bi gën a yokk.
Waaw, loolu am na moom, parce que nit fooy liggéey dina am ay mbuus, ay daje kii, mais genn wàll bi yëpp yu bëri bu ñu wàccee dañuy nettoyer. Am ñoo xamante ne nag loo nettoyer nettoyer dina am lu des, te mbuus yi xam nga ngelaw bi moo ko yóbbu, moo koy dajale. Léegi nag bu dajaloo nag ñu ne jaaykat yi la. Xam nga moom foo xamante ne yaa ngi fi dul yoon, lu fa mën a nekk rek yow la ñuy wax. Bu setee ñu ne yaa ko setal, bu tilimee yow yaa ko tilimal. Moo tax wax yooyu yëpp dañ koy dégg, mais dañ koy muñ, xam ne ñoo nekkul ci yoon daal.
Fan ngeen bëgg ñu yóbbu leen tey jii nii soo doon sàkku ñu yóbbu leen si ay bërëb?
Ah bon, maanaam gouvernement bi bu ci taxawoo rek léegi su boobaa bu laajee gars yi waxtaan ak ñoom, Su boobaa ku nekk wax xalaatam, dinañ gis fi leen mën a yóbbu daal, parce que ñëpp yemuñuy xalaat. Mais ku nekk wax xalaatam, ku nekk ñu seet càmbar yow lépp. Su boobaa dina am mooy foo xamante ne mën nañ fa yóbbu daal. Waaw, loolu moom moo ñu gënal daal.
Yéen ngeen di lal fii nii si mbedd yi, te yenn saa ñu jëlee leen fi ne yéenay tilimal fii di indi circulation.
Non, ñun fi nekk amul benn tilim tilim fi ne, dañuy bale di defar ba mu baax. Fii buñ fi jógee woon ay agressé ñoo fi nekk. Waaw, buñ ñu fi jëlee waa maire nag Mermoz, léeg-léeg ñu ñëw fi jéem ñoo indil ay fitna, waaye sun wërsëg moo fi jeexagul. Bu sun wërsëg jeexee tamit, buñ fi jógee ñu dem seet leneen. Waaw, ñun lépp dañ koy teg ci loxoy suñ borom. Waaw, réew mi ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp dañuy defar. Xañ na nag fi ñu nekk nii mooy loolu quoi, waaye nag dañ fiy jàppandi pour lu mën a dimbalee sunu njaboot. Loolu moo ñu fi bàyyi, amul leneen, sàcc ñu, fenuñu, defuñu leneen lu aay. Ñu am na ñuy def lu aay loo xam ne bu dee jëlee rek mën na leen faa jëlee, te du jëlewul leen fa. Kon bu ñu fekkee kuy liggéey ñu bëgg la faa indil ay jafe-jafe, ah, xañ na nag mooy loolu quoi, yow da ngaa bëriw doole.
Nguur gi daanaka ñu bëri jëlee nañ leen fi mu nekkoon itam, ñenn ñi gis ne dafa dañoo soxor, ñenn ñi gis ne dañuy defar. Yow noo gis?
Non, du soxot, du soxot. Suñ ñun ñëpp ñoo yem. Am na ñoo xam ne tamit ni ne laale tamit ci yoon wi di baare nit ñi tamit, loolu tamit kenn rafetlu wu ko, ndax ñun ñëpp ay jaaykat. Dama koy wax ba bu set, dama naan ñu jaayee tamit nañ organiser, waaye bu fekkee ne yow ñun ñëpp da ngeen ne lal te amul kenn kuy organiser di wax defal nii defal naa, te ñun ñëpp a yem, koo ci wax defal nii mu mer, wa ilaa mu xam ne yow yaa ngi moom yéen a fa yem. Daanaka bu boobaa kon du am benn organisation. Moo tax ñëpp nañ am organisation fu ne, di bàyyi mbedd bi nit ñi di jàll, di waxtaan ak nit ñi. Waaye boo lalee tey, boo jógee ci dàllu jàmbur, mu ne lu tax nga jógi sama dàll, nangam nangam, xuloo am fa wala xeex sax am fa. Léegi bu fekkee nag ña nga xam ne ñoom moom maire ba, bu fa xeex amee, bu ñëwee mën nañoo indi problème ne comme di ngeen fi xeexoo wala nangam ak nangam, kay ñu jëlee leen fii ñun ñëpp te fii mooy loolu quoi. Nan doolee sant, nan ñu ngi fay juuti bu baax, ñu ngi fay juuti, ñu ngi fay juuti bu baax. Waaw, di doolee sant Yàlla, di ñaanal nag nguur gu bees gi, Yàlla yëkkati leen ca kaw ca kanam rek. Ñun ñoo moom ñoo ànd. Waaw, ñun moom ñun ay patriote lan, amuñu arrière, ñun amuñu arrière de, duñ rëcc benn yoon tamit ne leen.
Sëñ bi, sa xalaat si ñi nga xamante ne nii dañuy lal si mbedd yi?
Ah, sama xalaat yi ñuy lal ci mbedd yi, ñoom maanaam bu ñu sañoon dañuy am place, mais loolu yëpp boo ko gisee manque de moyen la quoi, parce que borom bitiku mbag boo gis rek magasin la soxla. Est-ce que xam nga li ma la wax? Kon maanaam bu ñuy góorgóorlu di installer ci mbedd yi ñuy jaay, dañoo amul pexe. Kon ñooñu maanaam boo leen fi jëlee, da nga leen a war a jox foo xamante ne dina conforté. Mais boo leen fi jëlee te joxoo leen fenn fu ñu mën a installer, kon kooku yaa ngi leen di yokk problème. Léegi boo defee noonu, sa morom def noonu, léegi avec ça fan la ñuy jëm? Ah, affaire bu métti la quoi. Moo tax dañ leen a waroon a jàppale, même bu ñu leen jëlee fu ñu nekk, ñu xoolal leen foo xamante ne dinañ fa mën a nekk di fa taxale.
Yenn saa sax dañ naan ñoom ñooy tilimal fii ak sécurité bi, ñoom ñoo tax amul ak.
Waaw, mais bon, loolu yëpp daal moom dafa nekk lu ñu war a xoolaat rek, parce que nit ki moom boo ko jëlee fu muy liggéeyee, da nga ko war a xoolal feneen. Mais jëlee ko foofu ba pare ne ko demal taxawaalu ji, kooku taxul réew jëm kanam.
Dañuy daan seen doole.
Waaw, dañuy daan doole rek. Bu ñu sañoon dinañ am leneen lu gën lii. Waaw, man loolu moo ci sama xalaat quoi. Léegi après affaire boobu dañ ko war a xoolaat, parce que tamit nit ki yaakaarul ci lu muy liggéey rek la yaakaar moom. Waaw, bu bëree bu neewee loolu la yaakaar. Kon kooku boobu duggee diggante moom ak loolu, yaa ngi koy nermel quoi. Ok, jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Bu ñuy demee bay lal si mbedd mi, ñàkk pexe la. Bu ñu amoon lu ñu gënal, dañuy yor suñu kanti, bu ñuy jaay wàcc dem suñu njaboot, tëdd foofu, fanaan foofu bët set. Waaye ñàkk pexe dong moo ñu tax di lal si mbedd mi, waaye du dara. Ndax boo jaayee si mbedd mi, jaay si mbedd neexul kenn, kenn gënul kenn. Ñàkk pexe la nag, waaye du dara.
Ngeen di am ay jafe-jafe yu bëree bëri, parfois du dox, te itam ñu naan yéen yéenay tax circulation bi am, ak aussi ñu naan dañuy tilimal fii. Est-ce que mën nga ñëwaat si loolu?
Waaw, yooyu yëpp ñu ngi si jégalu, parce que bu maanaam fii barab bi ñu fiy toog di lal di fi jaay du lu ñu gënal. Ñàkk pexe dong moo ñu si dugal, ak njaboot bi nga xam ne dañ leen war a jox ñu lekk ba suur, te ñu bëgguñu ko, bëgguñu def neneen lu dul noonu, bëgg daan suñu doole, waaw, ñàkk jox suñu njaboot, loolu moo ñu fi tax di toog, waaye du dara.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tey dañ leen fiy jëlee itam, yenn saa ñu dàq leen, indil leen ne leen sécurité bi, insécurité bi, loolu noonu yëpp te nekk ab bundu xatal. Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Ñu ngi jégalu daal, bëgg nañ daal ku ñu dimbale, bàyyi ñuy faraatu la ñuy jox suñu njaw fi ñu toll. Loolu daal la ñuy ñaan, jamono bu nekk loolu la ñuy ñaan. Te ñu ngi ñaan nag réew mi Yàlla bu fi jafe-jafe am, lépp lu ma jàmm ak salaam Yàlla na fi dugg, ak sutura ak teranga, Yàlla na réew mi naat bu baax, barki Seydina Mohamed.
Oui, bonjour, comment vous allez?
C'est comment ton nom?
Ibrahima Keita.
Ibrahima Keita, marchand ambulant.
Non, je suis un laveur, man.
Ah, c'est Mais Ousmane, qu'est-ce que vous pensez par rapport à l'occupation anarchique?
Ouais. Non, ici c'est tellement difficile. C'est tellement difficile. Bon, nous sommes là, ça fait maintenant des années. On travaille de matin, midi, soir, mais ça passe pas bien. Ça passe pas bien. Parfois, on a l'occasion d'avoir d'argent aussi. Parfois aussi, c'est tellement méchant. Ouais.
Et parfois même, on vous déguerpit et vous vivez des situations tellement difficiles.
Oui, ici c'est tellement difficile. Parfois les chauffeurs nous traitent tellement mal. Ouais. On vient de chercher l'argent, mais oh, ils ne pensent pas ça. On vient seulement, ils nous parlent de n'importe quoi. Laisse-moi voiture, laisse-moi ça, laisse-moi ça. Alors, tu vois, ça qu'on a propre sa réaction, quoi. Ouais.
Souvent, on vous dit que c'est vous qui avez causé la circulation par rapport au déroulement des voitures.
Oui, nous, notre chose, c'est de laver les voitures. Parfois, on arrête les voitures pour laver. Si on prend temps pour l'embouteillage, les autres voitures qui sont derrière nous arrêtent, qui nous disent hey, laisse les voitures, laisse les embouteillages. Parfois, les policiers, mooy loolu. Même les policiers, ça ne va pas. Ouais.
Merci beaucoup.
Ouais.
Qu'est-ce que vous voulez réellement par rapport à?
En ce moment, nous voulons que beaucoup de changements. Nous voulons aussi que le pays soit un pays beaucoup de richesses, beaucoup de travail, aussi arrête pour la violence, quoi. Ouais.
Ayca mbokk yi, kon mu ngi noonu, dégg ngeen li nga xamante ne nii mooy ñi nga xam ne ñoo occupé, maanaam occupation anarchique bi ñu lal si mbedd yi, li nga xamante ne wax nañ ko seen doléance, mais aussi tuuma gi nga xamante ne dañ koy teg seen ndodd parce que dañuy tilimal tali bi ak aussi di indi circulation bi ba si insécurité. Daal dinañ si indi ay tontu. Li ñuy sàkku nag lenn kese la, mooy buñ leen jëlewee fii nga xamante ne fi la ñuy daane seen doole di fi wute dépasse, fan lañ leen di yóbbu? Loolu rek moo nekk li nga xamante ne moom la ñuy sàkku si nguur gu Diomaye Faye ak son premier ministre président Ousmane Sonko. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jox leen.